الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel, di leen massawu coono, tabaarakallah, di del siwaat rek ci njàngale mi nga xam ne ñi ngi koy def ci jumaa ji, ci ndigalu kilifa yi, tabaarakallah. Defee ko rek ni nga xam ne noonu la ko mbokk taalibe yi defee fii. Tey nag dañuy jéem a ñëw rek ci ay lenn ci masala ci wàllu julli. Dafa am julli loo xam ne lii bunt boo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga di julli, balaa ngaa julli waxtu war nga ka nafar. Muy baabun fi sahwi, ci Laxdari, bunt bi lay wax ci wàllu njuumte ci julli. Boo juumee ak njuumte lum la mën a dikkee, noo koy defaree. Bunt boobu la ñu wax ne mboolem koo xam ne ab jullit nga te tabarakallahu ngay julli, waxtu wu nekk bala nga koo julli war ngaa nafar boobu bunt. Nangu nañ ci làmmiñu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, mu wax ne Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bokkoon na ci fonk bi mu fonk julli, ndax Yàlla ci boppam moo fonk julli. Ndax kat li dox suñu digganteeg ñi dul jullit nekk lu dul julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na: "Man taraka salaat faqad kafar." Ku bàyyi julli, weddi nga Yàlla. Am solo gi mu am solo nag moo tax Cheikh Alxaaji Maalik radiyallahu anhu bu waree julli ji, surtout muy jiitu ji mbooloo ma, dana nafar fatiha, dana ko ubbiwaat xool ko fatiha. Ñaari rakkaa yi njëkk yi tamit gannaaw fatiha, rakkaa bu ci nekk saar ba mu ca war a teg dana ko xool, benn saar sàngam bu ma daaneelee fatiha ci rakkaa bu njëkk bi, saar sàngam laay jël, xoolaat ko. Bu ma daaneelee boobu ñaareelu rakkaa bi gannaaw fatiha, danaa jël saar sàngam. Waaye bari na imaam yoo xam ne duñ ko programmé noonu. Bala ñoo xam saar bi ñu war a teg ci fatiha ji, ndare fatiha bi daa daanu. Moo tax ñu ci gën a bari, buñ ne wala daaliin, nga gis ñu ne tekk foofu di xalaat ban saar lañu war a jël. Xam nga ne kooka ba muy ñëw nafarul saar wa. Cheikh Hadj Malick bu nafare lool ba noppi, dafay indiwaat Laxdari bi, xool buntu jamuc, xool ko, xoolati ko, doog a génn nag dem ci jàkka ji. Ñooñu ñoo xamoon ni ñuy jaamoo Yàlla. Nangu nañu ci moom ba tey, moom Mawlaay Abdul Aziz Al Amin, mu ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu bu daan dem ci jaamu Yàllaam, Daf ma naan Abdul Aziz kaay, ma ñëw, mu ne ma génneel ma yére. Chaque jour ak yére passé bu muy génnee ngir dem ci kurusam moom Sëñ Babacar. Nee na saa da nga naan ko waaw góor gi foo jëm, mu ne ah xanaa ci Yàlla. Sañse lay génnee de, passé bu muy génnee tey ak bu mu génnoon démb doon benn. Chaque guddi nag man sëñ Abdul Aziz Al Amin wax na ma si néegam, ndax dafa am lu ñu doon waxtaanee, mu ne ma ndax yor nga njàpp? Ma ne ko papa fanweeri at a ngi nii fàttalikuwuma fu ma yorulee njàpp. Mu man de ba may am 15 at laa dalee yor njàpp ba tey. Ndax Sëriñ Babacar bu la daan génneeloo yére bu muy jaamoo Yàlla guddi, danaa la ndax yor nga njàpp. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Sëñ Babacar nee na bu ko daan génneeloo yére bu muy julle, bu muy jaamoo Yàlla ci guddi gi, danaan ko Abdou mbaa yor nga njàpp. Nee na waxuma la nag génne ko téere bu muy jàng, mbubb bu muy sol donc danaan ko ndax yor nga njàpp. Moo tax ñu am ci jaamu Yàlla lu kenn amul. Mbir mi nekkul ci jëf ji, sellal gi ci la affaire bi nekk. Te loolu lépp ci xeetu sellal la bokk. Waaw, guddi gu nekk ak yére bu muy génnee paase ca armoire ba ak mbaxana ba tuuru parfum, te Sëriñ Abdou mi koy génnee yére bi dinaan ko ndax yor nga njàpp. Moom tàmbali naa jaamu Yàlla te soloogul. Moo tax ñoom li ñu am kenn mënu ko yàq. Déedéet, moom kay da nga ciy ñëw di wax loo warta wax ba yàqu, waaye doo ko mën a yàq, Yàlla xam na ko. Parce que bu ñu la jàngalee fi ñu jaar ba am li ñu am, da nga xam ne kenn mënut a yàq li ñu am. Donte ne saay-saay yi ñu ngi koy jéem a yàq, waaye duñ ko mën de. Ci ñun ñi leen fi dese bu ñu defee taxawaay kenn du ko mën a yàq. Loolaa waral nag tamit tey ñu ne daal temps bi ñuy am ñu am quelques masala ci baabu sahwi yoo xam ne nit ñi danañ ko soxla, ñu jukki ko rek ñëw ci ba beneen yoon insha allah. Masala bi ñu njëkkee moo di bu fekkente ne tey yow maamoom bi dangaa ñëw di julli, barab bi xat ba mënoo rukkoo, maanaam soit da nga doon jayaxu ba rukkoo imaam bi rëcc la, wala xataayu mbooloo moo tax bay rukkoo imaam rëcc la. Imaam rukkoo na bi sigg ci rukkoo dem ci sujjóot, te yow imaam moom yow ba tey rukkoo goo, soit da nga doon dëjjantu ba rukkoo ba rëcc la, wala boog dafa xat ba rukkoo ba rëcc la, ndax yooyu léeg-léeg mu am ci yenn mbooloo yi. Nooy def? Mu ne bu fekkente ne imaam bala siggi ci sujuudu ñaareel, man ngaa rukkoo dem sujjóot, sujjóot bu njëkk fekk ko sujjóotu ñaareel, rukkoowal nga daw fekki ko ca fa mu nekk. Boo yaakaaree ne nag boo fi jéemee rukkoo mu siggi ci sujjóotu ñaareel, bàyyi rukkoo ba te nga fekki ko fa mu nekk moom imaam. Soo paree nooy def? Am na sa ràkk bu baaxul ndax bàyyi nga ponk, te ma moom imaam du la yenul loolu. Benn jamono ju ma moom imaam moo ko koy yenul ba mu des ci juróom-benni masala, bokk na ca bàyyi ponk. Ma moom mu bàyyi farata ci julli, imaam du ko yenul. Kon yow sa rakkaa bi amul rukkoo, bu julli gi jeexee da nga koy fay, da ngay ànd ak imaam ba imaam sëlmal, nga indi rakkaa bi nga xam ne moom nga rukkoowuloon. Ba tey it Bu demee waatee noonu ci sujjóot, maanaa ànd nga imaam rukkoo, dem ngeen ci sujjóot nag mbir mi xat ba mënuloo sujjóot. Léegi nag sujjóot ba rëcc na la, boo yaakaaree ne bala mu siggi mën nga koo dab ci rakka bi mu jëm, gaawal nga sujjóot fekki ko. Boo yaakaaree boo fi jéemee sujjóot mu rukkoo ca rakka ñaareel bi, bàyyil sa sujjóot bii te fekki ko. Soo paree nga fay sa rakka boobu nga xam ne moo la dese. Da nga wax bi fii nag, wa haysu qada rakaatan fala sujuda alayhi. Fii nag doo sujjóot jamo, sujjóot jamo amu fi. Sa rakka bu yàqu la, réparé nga ko, jeex na. Da nga wax bi léegi, bu dee da nga doon julli tey safa ak witar, nga dem ba ci biir ngay sikki sàkk ba xam ndax maa ngi ci ñaareelu rakka safa wala maa ngi ci premier rak ci rakkay witar. Nee na jaalaha sanita shafii, Yàlla ci li gën a wóor lañ koy jaamu. Da ngay julli safa ak witar gannaaw gee, ngay sikki sàkk ba xam rakka bi nga nekk ñaareelu rakka safa la wala rakka witar la, def ko ñaareelu rakka witar safa, nga julli ko, soo paree nga witar ko sajada baada salaam. Balaa ngaa sujjóot baada salaam nag, da ngay julli safa ba pare sujjóot baada salaam, doog a indi witar. Lu sew la mbokk yi, dama ne su fekkente ne julli nga gee ba noppi wala war a julli safa ak witar, nga jékki-jékki sa xel dem ci ne waaw man maa ngi ci ñaareelu rakka safa bi wala maa ngi ci witar ci boppam. Nee na jëlal loola rakka boobu nga def ko rakka safa. Kon mu mel ni yaa ngi am ñaareelu rakka safa, nga daal di sëlmal sujjóot baada salaam, suma awtara nga daal di witar. Maanaam li ma bëgg a wax foofu, sujjóotu baada salaam bi doo xaar ba witar doo koo def, ndax baada salaam bi ci safa bi la la dab, waaye dabu la ci witar. Waaw, bu defee yooyu noonu sew sewaan la yoo xam ni daf ñuy faral di dal. Beneen bi ci des nag, wa in tazakkara sujuda baada rafi rasihi min rakaati allati taliha tamaada ala salaati wa lam yarji wa alga rakaata sahwi wa zaada rakaatan fi mawdiha baaniyan wa sajada qabla salaam in kaanat min al ulayayn wa tazakkara qabla aqdi thalitha. Dafa wax ni bu dee da ngaa fàttaliku ab sujjuut yow gannaaw bi nga yëkkatee sa bopp ci rakka bi ci topp, masalan pour mu leer ci yow, sa premier rakka ci nga bàyyi woon benn sujjuut, gannaaw bi nga ñëwee ci deuxième rakka bi ba rukkoo ba noppi, sa xel dem ci ne rakka bu njëkk ba bàyyi woon nga ci sujjóot. Nee na continuer si julli te rakka bi nga bàyyi woon sujjóot nga sànni ko, dolliwaat rakka. Bu dee da ngaa jàngoon fatiha, dolliwaatal benn rakka bu julli gi matee bu ànd ak fatiha ku saar, nga sujjóot qabla salaam. Bu dee loolu ci kenn ci ñaar rakka yu njëkk yi la am, nga fàttaliku ko balaa ngaa fas rukkoo ci rakka ñetteel bi. Mu ne léegi nag bu nekkul ci ñaar rakka yu njëkk yi, masalan fi nga fii ñiy jàngale Laxdari yi, fii ma toll nii dafa am masala bu làqu ci biir, day nuroog ñaari masala tey ñett. Masalan tey nekkul ci ñaar rakka yu njëkk yi, ban rakka la? Rakka ñetteel bi la.
Rakka ñetteel bi la. Laa sa ngaa fas ñeenteel bi, nga fàttaliku ne sama rakka bu njëkk bi ba bu ñetteel bi bàyyi naa ci sujjóot. Nooy def? Dolli waatal beneen rakka, nga sujjóot baada salaam, ndax saar wi dikk na, taaye bi ñëw na. Moo tax ne li anna suurata wal juluusa lam yafuuta. Wala boog mu nekk ci ñaar rakka yu njëkk yi ba tey, waaye nga fàttali ko balaa ngaa fas ñetteelu rakka bi, maanaam sujjóot bi nga bàyyi mu ngi ci ñaari rakka yu njëkk yi, benn la ci, nga fàttaliku ko balaa ngaa fas ñetteelu rakka bi, balaa ngaa fas. Kon bu boobaa ba tey da ngay sànni rakka boobu, indiwaat beneen, nga sujjóot baada salaam, parce que yokk moo fa am, waaye saar wi dikk na, taaya bi ñëw na. Ngi noonu. Bi ma koy jeexalee nag moo di dafa wax ne wa ida qaama imaamuka min rakatayni fa sabbih bihi. Sa imaam dafa am ñaari rakka war a toog taaya, imaam bi jóg nar a bàyyi taaya bi, te yow xam nga ni imaam taayawul, nooy def? Sàbbal ko. Sàbbal ba nag comme dafa war a toog si, borom xalil nee na soo koy sàbbal da ngay kasra haa gi, subhanallahi. Bu dee imaam bi faqih la, dana xam ni, parce que léeg-léeg ngay sàbbal imaam gën koo réeral, ndax du xam fi li nga koy sàbbaalee lan la. Borom xalil nee na bu dee da ngaa bëgg mu toog, dafa demee nii, am benn rakka, ñaari rakka, kon war a toog taaya, mu jóg bàyyi, nar a bàyyi taaya bi. Yow ma moom soo koy sàbbaal da nga naan subhanallahi, nga kasra hi gi, subhanallahi, ngir mu xam ni dafa war a toog. Bu dee aalim la, lu sew la sa sàbbaal. Boo ko sàbbaalee bu dikkee baax na. Fa in faaraqal arda, bu imaam demee lànk dellusiwul, nga sàbbal sàbbal dellusiwul, fat baahu, topp ko, demal nga topp ko, topp ko de, waaye wóor na la imaam bàyyi na lan taaya. Nee na wa in jalasa fil ula aw fi saaniya, bu ñëwee ci rakka ñaareel bi mu jàpp ne mooy ñaareel moom, xam nga jàpp ne mooy ñaareel te fekk boobu du ñaareel, ndax bàyyi woon na fee ab rakka, léegi mu nar a toog, fa qum, jógal yow te bul toog. Da nga wax bi, bul toog de, wala tajlis maahu. Mu ne wa in sajada wahidatan, imaam benn sujjóot la sujjóot, wa taraka saaniya, mu bàyyi sujjóotu ñaareel, sabal ko. Benn sujjóot la bàyyi, sujjóotu ñaareel la bàyyi, jóg ne ko subhanallahi, bu ko topp de, sabbal ko. Léegi nag boo ragalee mu rukkoo waat, bàyyil sàbbal bi fekki ko. Xam nga moom bu ñëwee, moom imaam dafay bëgg a toog taaya, rakka bu njëkk bi la bàyyi sujjóot, sujjóotu ñaareel bi, nga sàbbaal ko dikkul, nga sàbbaal ñëwul, mu jàng fatiha, jàng saar bay jëm ci rukkoo, bàyyil sàbbaal yi fekki ko, bàyyil sàbbaal yi nga fekki ko. Su ngeen ñëwee moom jàpp na ne mu ngi ci deuxième rakka, te yow xam nga ne nekkul ci deuxième rakka, moom day toog pour taaya, yow doo toog. Yow maa moom déedéet doo toog, parce que yow xam nga li xew, moom xamu ko, da ngay jóg taxaw, bàyyi ko moom mu def la muy def. Bu Ngeen demee ba ci ñeenteelu rakkaa, maanaam ci li mu fas moom, te yow yaa ngi ci ñetteel, moom jàpp ne mu ngi ci ñeenteel, bu toogee di taaye pour sëlmal, yow doo toog, dootoo ko sàbbal de, bàyyi ko, mais da ngeen di juyoo. Da ngeen li ma wax ba doo toog, da ngay taxaw, parce que foofu yëpp amul toogaay, te imaam xamul si dara. La la waroon def nga ko may sàbbal, waaye topp la. Su ne assalaamu aleykum, yow jógal nga indi beneen rakka bu am fatiha am saar, nga sëlmal. Foofu lañ ne wanaan fi jullik ma moom di baaxee, julli imaam yàqu foofa la. Julleem yàqu na, sa julli baax na. Boo demee ci usul nag, li ñuy naan fahmul masala di fahmu diqatil masala, maanaam sew-sew masala, da nga ci jàngee ci wàllu doomu aadama, doomu aadama ak ki ko jiite ci wàllu gu mën a doon. Gis nga ma moom bi xam na ne imaam nekkatul ci yoon, waaye est-ce que tàqale ko naag moom Ousmane? Topp na ko, waaye ba imaam pare moom def na li jub. Boo fi ànd ak nit ku mën a doon, moo xam si wàllu diine la, moo xam si wàllu àdduna, su juumee defal la la war, mooy won ko ne ko juum nga. Waaye na nga ko ormaal. Su bëggee wéy ci njuumteem loolu, yow dellul nga def lan la jub. Ah way dalaa moom. Masala bu mel nii moom la Cheikh Alxaaji Malik doon jàngal mag ñi ba ne leen waaw, ma ne ndax lii ma leen won nekk ceeg yéen ngeen gis ko, man Haj Malik bu ma jékki-jékki woon indi leneen lu bokkul ak loolu, nu ngeen di def? Ah, mag ñi ne ko xanaa ñu ñaanal la Yàlla nga ñëwaat ci li ñu xamaloon te ñu continuer. Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, kon sama liggéey réussir na. Ñooñu bañul ku leen gàgganti, Haj Malik bañul ko ko gàgganti. Da nga wax bi, waaye rek ànd ak nit muy tañax tañax yi ngeen ànd, ah, ci kàmb ngeen jëm, bu daanoo rek nga daanu. Segam ci julli lañ ko may nag, waxuma la leneen. Nee na na nga dolli benn rakka wa tasjudu qabla salaam. Nee na bu ngeen nekkee mbooloo, fa in kuntum jamaatan fal afdalu lakum an tuqaddimu wahidan. Su demee nii li ma doon wax léegi, te ngeen nekk mbooloo si gannaaw imaam, su sëlmalee bu leen neexee ngeen jël kenn mu àggali leen benn rakkaa bi des, maanaam julli gu am ñaari imaam. Ya leen ko bàyyi xel. Léeg-léeg ñu laaj la ko yow mi ne ci daara ji ngir bëgg a xool ndax dégg nga masala yu sew yii. Julli gu am ñaari imaam tey wér, lii la. Julli goo xam ne tamit julli maam moom dana baax, julli imaam yàqu, fii lay na ko si. Da nga wax bi, bu ngeen dee mbooloo am ngeen droit jiital kenn mu àggal li leen rakkaa bi des. Da nga wax bi. Mu ne wa in zaada limaamu sajdatan saalisatan fa sabbi bihi wala tasjud maahu. Mu ne waaw, wa ida qaama al imaamu ila xaamisatin, imaam bu jógee jëm ci juróomeelu jul rakkaa, kon ñenn ci gannaawam ñett la ñuy doon. Imaam bu juumee war a def ñeenti rakkaa mu dem ci juróomeel. Déglu leen bu baax. Mbooloo mi ne si gannaawam wala ki ne si gannaawam, ki nga xam ne jàpp na ne lii imaam def am na lu ko waral, na topp imaam. Kii sikki sàkka xamul li xew, kooku it na topp imaam. Ki jàpp ne imaam dafay dolli na toog. Da nga wax ki ne ah imaam lii muy def de xam naa ñàkkul am na lu ko waral, na jóg ànd ak imaam. Ki xam ne am na lu ko waral na jóg ànd ak imaam. Kii jàpp ne imaam dafay dolli day toog. Waaw kay, ñoom ñépp nag képp koo xamante ne bii def nga safaanu la nga war a def, sa julli yàqu na. Ki war a ànd ak imaam Bu àndul ak imaam, julleem yàqu na. Kii sikki sàkka bu àndul ak imaam, julleem yàqu na. Ki war a teqale kook imaam, julleem yàqu na. Kon tabaarakallaahu, benn masala moo ci desoon, waaye comme waxtu yi dab nañu, ñu xemale ko foofu incha Allah. Waaye rek ñu bàyyi xel, da ngeen ma ko may ñaari baat. Mazhabu Malik, ngiram imaamu Malik bi, dañ ko bàyyi xel. Bari na tontu yooyu déglu ñu di ko tontu ci barab yi, yaa may dégg? Waaw, ci barab yi du ñu naan la sharia nee na du mazhabu Malik, bu mu leen jaxase. Asalaamaaleykum.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.